Da ko war a wax.
Moom may ma une.
Non, daa am question yoo xamante ni foo mu leeral ko.
2 minutes ma 2 minutes ma àggale ci Kuruma ak Baye.
Ayca, bàyyi ko mu jeexal.
Dañoo nekkoon di jëflante ñoom ñaar, jëflante bu rafet. Mais ñu dem, xam nga lu amul tawfiix rek mujj ga du rafet. Kuruma tukki mi nga xam ne dañ ko coup d'état. Baye Niass dana kon bul dem, sa tukki mi leerut. Mu esti na day dem, mu ne ko bul dem, tukki mi leerut. Mu jigi mu ne ko boo demee ba munoo ñàkk a dem, bàyyil danaa yónni sama taaw Alxaaji Abdullah Ibrahim Niass, mu ñëw am lu lum la indil, boo ko jëfandikoo ba pare nga door a dem. Bàyyi yónni doomu Alxaaji Abdoulaye, mu jël vol fii wàcc Dakar, waaye wàcc Akara, xëy Kuruma recevoir ko. Mu ne ko bàyyi ne na sa tukki mi leerut, bul dem, boo munte ñàkk dem nga jëfandikoo lii ba pare. Ci Alxaaji Abdoulaye génn rek, aide de camp bi ne ko man daal ñuy óolootuma leen. Yow ku la fal, boo demee ba óolootu ko mooy sa wàcc ñëw na.
Wallaay. Sa wàcc ñëw na.
Mu ne ko óolootuma leen, jox ma saafara sa man ma sangoo ko dee. Ana saafara ak dee? Kuruma mi nga xam ne nii dafa ubbeekoon ci àdduna bi, Yàlla muur xel mi ba nanguwut a jëfandikoo li ko bàyyi joxoon. Mu jóg dem Moyen-Orient di jubale ay nit, ñu coup d'état ko. Mu tourné jaar Guinée, Cheikhou Touré fat ko. Comme Baye Niass bu neexee day ànd yow, mais bu naqadee tin day dem ba jeex. Mu daraat Kuruma pour fekk ko fële ci Guinée pour dimbale ko. Dafa am ci palais Kuruma bi, ci staffam bi, kuñ doon wax Abdul Qadir. Moom la xale Médina miine woon Tawsi, ndax dafa gaawoon ci maye junne. Dafa bokk ci ñi Baye Niass tuubal ci yoonam yi ci Gaana, te moom ci chauffeur yi nekkoon ci palais bi la. Ci bi coup d'état bi amee nag, ku nekk di xool, comme la imam Maarri waxoon, alumu fi xindi sin na tasaadamu, guddi na kaay leen ñu mbëkkante. Ku nekk di xool foo rawee. Moom mu fexe yoot ba dugg Sénégal, ñëw ci Baye. Fekk tuuboon na. Baye jël ko mu nekk bëkk néeg ci néegam. Bi Baye di lu ñutu ba xam ne Kuruma ngi Guinée, dafa oo Abdou Xaadir ne ko kaay ma yónni la Guinée. Yónni wu ma la dara lu dul nga dem xoolal ma fu Kuruma nekk, boo paree ñëwaat. Li ma koy doyee keneen laay yónni. Mu ne ko Baye, man damaa dawee Gaana, samay pièces andiwuma ko. Mu ne ko, mu ne Baye wax ak moom ci ton bu xaw a dëgër, ne ko maay wax nga ci teg baat. Daal di jël dara ci xaalis jox ko, ñaanal ko mu départ. Fi mu ñëw ci garage bi, ci bi mu jubee garage bi rek ci la dégg apprenti bi naan Guinée benn place. Mu yéeg oto bi départ. Léegi àgg na Guinée ci garage bi, léegi fan la Kuruma ne? Mais bi mu wàcc ci garage bi Guinée bi cëpp rek, am kenn ci ñi nga xam ne ñoom it ci staffu Kuruma bi la, ca ñi ngi Kuruma Guinée, ngelaw li wëndeel ko mu agsi ci garage bi, xamul lu muy wut si foofu. Ñëw tombeek Abdou Khadir wàcc rek, ñu gis leen te ñoom ñaar xamante. Mu ne ko ana old man, mooy kilifa gi. Mu ne ko moo ma yónni. Ana Oussa Diouf? Mu ne ko ci moom laa jëm. Mu jël ko rek dem yóbbu ko ci Kuruma. Mu ñëw ne ko bàyyee ma yónni, moo ne naa ñëw pour xam fi nga nekk, lim lay doyee keneen nay ñëw, mais adresse bi rek laa soxla. Mu ne ko waxal ma ko ne ko li ma tere woon yëpp gis naa ko, waaye ne ko su ma soxlaa pour na def nii bindanteeg man kii ko na yónni, waaye bu bindee rek lettre bi gars yi dañ koy intercepté te mën nañoo xam ne mi ngi communiquer ak man. Abdul Xaadir ñëpp siyaat bàyyi oo suñ maam, suñ bàyyi Alxaaji Omar Roqi Ñang, ne ko kaay nga demal ma ci Kuruma. Mu jox ko ay yëf ñettang ca, benn jaaru ak saafara ak téere. Ne ko boo demee ne ko mu takk jaaru bi, sangoo saafara si, takk téere bi, dellu gaana jël réew ma te tiga du toj.
Est-ce que
La ilaha illallah.
Kuruma ne ko jërëjëf, dimbale bi moom gis naa ko ni ma dimbale, waaye nag damaa bañ a dem di jëlaat réew ma di dox ci deret. Ay yow ku ne la tiga du toj.
Wallaay.
Toujours da ngay xool gis rek ñàkk tawféex yaa ngi feeñ. Waaye mu wax suñu bàyyi Alaaji Omar Roqi ne ko am na àddiya juma ko ameel gaana, su amee kum yónni danaa wax ku ñuy jox kan moo koy jox addiya ji. Bàyyi yónni ak suñ maam ji, suñ bàyyi Alaaji Omar Roqi mii, pour mu dem gaana jëlee addiya ji. Mais comme booba ñi ngi espionné pour di xool ñi àndoon ak moom, fekk Kuruma am na kum jël koo xam ne nit njaay la, mais dañ ko jox benn stratégie boo xam ne dafay dem ci marché bi sol yére dof, toog ci mbalit mi mel ni ku wérut. Léegi ku Kuruma di jëflante rek kooku lay communiquer. Ñoo Alaaji Omar Roqi ne ko Soo demee kane ca marché ba, sol yére dof yi, muy dof doflu, waa jooju la. Ko Pamar wax ñu fekk ko ci marché bi, ne ko ci yow lañ ma yónni, muy dof doflu, mu wax muy dof doflu. Fekk xam nga Yàlla bu la bëggee weer, fekk mi ngi takk benn montre boo xam montre bu cher la, fàcc na koo dindi. Alaaji Omar wax sëgg ci nopp bi ne ko gis nga, dof du takk montre bu cher bii, ci yow lañ ma yónni laa. Waa ji nag door a xam ne kii dëgg la, mu jox ko àddiya ji. Yàlla def ci barke Baye mu ñëw ba ak seen. C'est que pour nga xam ne li ma bëgg a wax mooy Baye su méttee day ànd ak yow, comme bu neexee itam dafay ànd ak yow.